Asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Infos Rewmi, dal leen jàmm seen biir émission Li ci réew mi. Tey nag ñu nar a dalal benn ndaanaan, benn artiste rappeur, ñu gën koo xamee ci Big Ndiaga. Big Ndiaga, maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar.
Maa ngi lay fay bu baax si sa di rafetlu invitation bi, di kontaan ci télé bi bu baax a baax, di nuyu tous les auditeurs, téléspectateurs du moins ak téléspectatrices yëpp, di leen jaajëfal daal, di rafetlu invitation bi bu baax a baax.
D'accord. Big Ndiaga en tant que rappeur, tey jii ana kan mooy Big Ndiaga, ana kan mooy Ndiaga Gueye, boo ñu bëggoon a résumer daal?
Ok, Big Ndiaga en tant que rappeur doon na benn boy boo xam ne mën naa ne bi mu dooree yàgg na yàggul. Mais maa ngi juddoo benn village bu ñu naan Lour Escale, ci département de Koungheul. Waaye nag quelque temps ma jógee fa dem fa la nga xam ne moo di Jolof. Fa la ma virus bi duggee, ma nekk artiste. Donc ci parcours bu gàtt daal, mun naa ne loolu mooy Big Ndiaga ci liñ mën a tënk tuuti pour gagner du temps.
D'accord. Big Ndiaga, yow ñaata album nga jot a génnee ba nga commencé alkii ba tey?
Waaw, depuis que ñu commencé musique bi ñuy def ba tey, defaguñu album, waaye nag def nañu ay single yu bari. Def nañu aussi trois vidéos. Voilà, loolu moo jot a nekk ci suñu parcours bu gàtt ci lu ñu jot a def ci wàllu musique.
Ci wàllu musique. D'accord. Ci inspiration Big Ndiaga moom, lan moo koy inspiré à ce que muy bind li nga xam ne moom lay wéy?
Waa, xam nga mbir bu nekkee ci yow, defe naa ne pour nga ci inspiré wu du métti noonu. Te Yàlla dafa def benn mbir aussi ci man, man du may bind. Damay bëgg def dara rek, donc ne lii bu war naa ko def, Yàlla may ma ci tamit loo xam ne si nii du ma ko bind fenn, doo dox ci fenn ba gis texte Big Ndiaga wala leneen. Lu dul ko damay war a def benn projet, ñëw def ko avec dimbali suñu borom quoi. Voilà, mais loolu moom Yàlla suturaal nañu ci bu baax a baax.
Yàlla suturaal nañu ci. Tey jii nii Big Ndiaga tey kan mooy référence am? Ci kan lay kan moo kan la xam ne tey jii nii mooy royuwaayam, ci kooku lay basé wu tey jii pour mën a gëmal gëm boppam, dëggal boppam aussi tamit ci li nga xam ne moom mooy milieu artistique?
Waa, gëm-gëm bi ma am ci wàllu dëggal sama bopp, ci côté gëm-gëm laay waxee. Man dama jël Youssou Ndour def ko référence.
Référence.
Ci gëm-gëm, parce que gëm-gëm tey moo ko may li mu am. Waaye bu dee ci côté parole wala côté wax lu dugg ci xolu nit, ndem si Yàlla Pakoti, di ko ñaanal fi mu tëdd, Yàlla xare ko aljana, yokk ko ay leer yu bëri. Voilà, kooku moom sama référence la woon, dama ko doon déglu lu baree bare. Des fois sax ñuy déglu samay sound dañ may tëkkale ak moom, ne ma da ngeen a xaw a am lu ngeen sàcc tuuti. Voilà.
D'accord. Tey jii nii Big Ndiaga, tey jii nii est-ce que tey yaa ngi xaar tey jii nii wala ci benn label wala ci benn kii pour ñu produire la tey nga génne yow li nga xam ne moom mooy sa album?
Si, maa ngi xaar benn label wala benn bonne volonté boo xam ne mun na engagé wu financer Big Ndiaga pour ñu def projet album. Maa ngi ciy liggéey te et puis maa ngi ci ak ay partenaires yoo xam ne am naa yaakaar que ne aussi tamit loolu dina sotti. Te li gën a bees ci affaire yi mooy dañu dem ba benn moment boo xam ne defutuñu rek rap kese, musique générale la ñuy def, parce que am nañu voix boo xam ne wala am nañu benn caay-caay ci woy boo xam ne donc ñun suñu ko utiliser dafay gën a may fort Big Ndiaga. Voilà, mais quant à projet album bi, ñu ngi ci ak ñi nga xam ne am nañ yaakaar si ñoom que ne dinañ ci jàpp bu baax.
Dinañ ci jàpp bu baax. Tey jii nii ñu gis ne tey hip hop bi dafa bëri faay, maanaam le fait que tey nit ñi wëyatuñu, maanaam rapatuñu ngir joxe ay leçons de morale wala joxe leneen, maanaam mu doon benn kii boo xam ne maanaam dañuy yeete daal. Mais léegi lépp lu ñuy wax dañuy clash, ku nekk naan maa la gën a mën lii, kii maan maa la gën a mën lii. Est-ce que Big Ndiaga yow di nga dugg ci slow boobu?
Non, slogan boobu, slow boobu musuma neex. Parce que ñun Yàlla dafa dogal dañu am ay fans yoo xam ne ay kilifa lañu. Dañuy bàyyi xel et puis bokk ci famille bu baax. Donc loolu moo gën a tax affaire de clash man defuma ko vision quoi, du sama kii, même sax ku may clash man. Donc man je préfère bàyyi la. Parce que je me rappelle très bien bi ma njëkkee def sama première son, bi mu génnee, y a des gens yoo xam ne ay rappeurs di ma clash. Mais ci clash boobu tey ñoom dañuy dem ba Waaw, boobu maa ngi woon Linguère.
Rappeurs yooyu tey mën nga ñu wax kan ak kan?
Di leen nuyu de passage parce que sama enfance yëpp fa laa ko defee. Musique bii ma dugg tey, ginnaaw Yàlla, virus ba fa la ma dalee. Donc di leen bégge bu baax. Rappeurs yooyu 14 18 la woon. Ñoom ba léegi ñu ngi ci game bi di représenter. Donc bi son bi génnee, man dama déglu rek reetaan, parce que damay faral di wax ne Olof def naan oto bi ci kanam rek la ñuy corné, mais bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Clash, saa boo gisee nit di ko def nit rek, am na nit ki lu mu rawee ki ci ginnaaw. Moo tax dama gis ne amul intérêt aussi, parce que boo amee benn yoon boo bëgg a yegg, bëgg am ay fans yoo xam ne tey dañ leen di ràññee, ñoom it ñi lay tiitaroo fu nekk, am na benn comportement boo war a am ak beneen message boo war a jàllale lu dul taxaw di saaga ak affaire yooyu noonu. Man ci sama benn morceau doo ko déglu di ci gis manque de respect. Ñi may déglu, ñi may seetaan xam nañ ko bu baax a baax, parce que toujours damay calculer, damay sóoraale suba. Voilà, parce que nit ki mën nga ko clash tey, suba nga am soxla ci moom, finalement doo ko mën a gis. C'est ça.
Te loolu tamit lu jar a sóoraale la. Tey jii nii Big Ndiaga, tey en dehors du rap, tey jii nii Ndiaga Gueye, kan mooy Ndiaga Gueye réellement?
Waa En dehors du rap, Ndiaga Gueye benn xale boo xam ne ndeysaan, xale bu baax, xale bu yëg nit, waaye xale bu bëri jàmm, xale boo dul gis fu mu meree, donte nit du ñàkk mer, xale boo xam ne tamit lu mu am mun na ko jox doomu aadama des ak boppam.
En dehors du rap.
Ci gàttal daal, mun naa ne kooku mooy Ndiaga Gueye bi nga xam. Voilà.
D'accord, Ndiaga Gueye tey jii nii en dehors du hip hop, est-ce que am na yeneen métier yoo xam ne mi ngi koy def, beneen profession boo xam ne mi ngi koy def lu dool lu nekkul li nga xam ne moom mooy hip hop bi?
En dehors hip hop, donc Ndiaga Gueye amul beneen métier.
Donc si hip hop bi nga basé.
Waaw, à part musique daal awma leneen lu may def, voilà.
D'accord. À part musique bi amoo leneen looy def, te souhaité nga def leneen aussi?
Bien sûr, souhaité naa def leneen, te am naa ay rêve, am naa ay projets yoo xam ne tey bu ñu ma si accompagner woon, dama ciy nekk continuer ak sama musique, du ma yàqal dara.
D'accord.
Bien sûr.
Donc il faut que nga xaar accompagnement pour mun a def sa réaliser
Non, pas xaar accompagnement, parce que déjà ñun ñu ngi def ay demandes pour que ci li ñu bëgg ñu jàppale ñu ci lu bokkul ak musique, nga xam ne su musique amul wala suñu posé ci benn time dañuy dem liggéey, bu ñu waree dem concert, war a def leneen, ñu nekk ci.
D'accord, li ngeen bëgg comme lan?
Non, c'est-à-dire que dafa yaa ngi may topp, mais dafa am yoo xam ne moom c'est secret, donc pour le moment bëgguma ci wax ci loolu.
Mais est-ce que am na secret aussi tamit?
Non.
Parce que en dehors du rap war ngaa am beneen métier boo xam ne bëgg nga ko mën a def.
D'accord, mais xam nga olof dafay faral di wax ne ku ñëpp xam foo jëm doo sori.
Doo sori, waaye.
Voilà, loolu moo tax détail bii nii du ma ci bëgg sori. Xam naa ne daal maa ngi ci ay mbir, te bu sottee gars yi dinañ xam ne Ndiaga ci lii la nekkoon quoi.
D'accord, kon boog Ndiaga mi ngi ci ay mbir, te bu sottee dinañ xam ne ci lii la nekkoon. Donc tey jii nii Ndiaga, ana lan ngay wax sa mbokk rappeurs yi? Ana lan nga leen di wax actuellement, jeune rappeurs yi actuellement? Gis nga jongante la, jongante bu metti sax, boo xam ne ku génnee benn son rek nga foog ne boobu moo dàq beneen bi. Tey ana lan ngay wax sa mbokk rappeurs?
Donc man li ma leen di wax juste que rek ñu gën a job, gën a liggéey, teg ko ci cadre respect, et puis ñuy bàyyi xel ñi nga xam ne dañ leen a bëgg lool. Voilà, parce que loolu dafa am solo. Nit ku nekk mën nga def li ngay def te doo déranger sa morom.
Surtout.
Voilà, man mun naa def li may def, keneen mun na def li muy def, te or que du dara. Juste que musique moo ñu boole. Mais nañuy bàyyante xel, kenn ku ci nekk sa morom sa nawle la aussi. Ñu koy rafetal daal. Concurrence bi nag mënul ñàkk, parce que li olof naan ñaari kuy mënuñu bokk mbalk. Noonu lay demee. Faaw muy tar di xaat nii, xam nga mënul ñàkk quoi. Des fois sax comme man par exemple fi ma nekk day xaw a métti, parce que duñ nangu ne Ndiaga moo fi nekk, Ndiaga du nangu ne diw moo fi nekk. Affaire yi Voilà, yaa ma gën a naw quoi.
concurrence. Loolu c'est normal. Tey jii nii rappeurs yu mag yi comme genre ñoom Akhlou Brick, ñoom Dip Doundou Guiss, tey jii ñooñu buñ la soxla woon tey pour nga jouer ak ñoom benn duo tey, di nga accepter?
Sama rêve la ci def ak featuring Dip. Sama rêve la def ak featuring Akhlou Brick. Sama rêve la def ak featuring keneen ku dul ñoom. Sama rêve la sax def ak featuring Wally Seck, parce que lu mu bëgg la. Te wax dëgg Yàlla maa ngi ñaan Yàlla def ko aussi. Parce que comme ñun ni ñu nekk nouveau ci musique, liñ naan li mbëri naan dañuy mayante doole, ñoom ñoo ñu mën a may doole.
Surtout.
Parce que featuring boobu noonu daf may apporter lu bari.
Bien sûr.
Voilà, donc nit nag bu nekkee ci yoon teg ko loxo du wàññi dara quoi. Te sama rêve la pour seq ak ñoom morceau, incha Allah.
Donc tey jii loo leen di wax tey ñooñu?
Di leen wax ne yéen ñi nga xam ne samay grand ngeen, surtout Akhlou Brick, Dip Doundou Guiss, mon frère Wally Seck, ba ci Sidi Diop, ah. Bàyyiwuma kenn. Bu ngeen seetaanee lii, seen frère Big Ndiaga bëgg na def ak yéen featuring. Ngeen may ko doole, yokk ko ci beneen level bi mu toll. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan bu baax a baax.
Incha Allah. Tey jii nii pour jeexal li nga xam ne moom mooy suñu émission, ana lan ngay may internet yi lay seetaan ci Infos Rewmi?
Ok. Sama xol du neex su ma la gisee ngay nekk ak keneen.
Dama sis ci yow baby, mënuma la bokk ak keneen. Yàgg naa la topp, du tey, démb la, primaire ba terminal ump la. Ñëw naa seen kër di la seet si, sa yaay dàq ma ca biti na ma nekkoo fi. Ma woo la téléphone nga paas ma sa copine. Li ma dal du tayeef, mbëggee la may jooyloo. Yàlla xi sama ët ba noppi di ma dofloo. Xippil say bët te xool, fexeel déglu sa xol. Xarit yi ma amoon démb tey ñëpp ma daw. Nee nañ dama ñàkk jom, topp sa ginnaaw di daw. Ñàkk xam la rek, mébét bi mooy teg la sama wet, nga doon sama yaayu doom. Jural ma sama taaw, daggu ci kër gi nu mu la neexee, di def di dindi, di bum di bum mi te kenn du ne du ni. Yow rek laa faani, ku mu neexul yaa xam. Yàgg naa la woon ci jëf ni yow rek laa am. Mbëggeel bu doon lumière, jant bi laay jëli. Soppeeku picc di naaw, baby, yaay sama ceeli. Femme de mes rêves, s'il te plaît, dis-moi je t'aime chérie.
Loolu neex na.
Est-ce que yow cëppoo sax?
Doy na waar daal. Xam naa ne daal loolu neex na. Moom bu ñu ko génnee maa ci njëkk a am.
Yaa ci njëkk a am. Non, fii lañ ko tegee, kon fii la lépp di leere.
Incha Allah.
Mais kontaan naa ci dalal bi nga ma dalal bu baax a baax. Di nuyu tamit waa télé bi yëpp. Di ko ñaan Yàlla def ko ay télé yu mag a mag.
Amiin.
Parce que bon, ndaanaan yëpp fi leen jaar. Boo ma ko mayee rek ma jaale su may frères yoo xam ne maa ngi leen di jaale bu baax a baax, muy El Hadj Pathé Ndiégène ak Thierno Ndaw ak suma papa Talla docteur depuis Lour Escale. Ñu doon nit yoo xam ne bi ñu fi bàyyeekoo matagul sax semaine. Ci anam yu ñaaw lañu décédé parce que par soog la. Donc di leen ñaanal yal na leen Yàlla xare aljana fi ñu tëdd. Suñu borom jéggal leen te taas ñu ci barkeem. Macha Allah, kontaan naa bu baax.
Ñoo la gën a kontaan, ñoo la gën a kontaan bu baax. Seen émission bi nag tire à sa fin. Tey lii lañ leen amaloon tey, ki nga xam ne moom mooy seen artiste rappeur Big Ndiaga, moom lañ fi amaloon tey seen biir émission li ci réew mi. Di leen jox dig daje beneen yoon at beneen invité. Au revoir.